Teraanga doomu aadama, liggéey dong moo ko mën a joxe. Te lu mu néew néew moo ma gën a leneen lu ma mën ti am. Jamono liggéey, jamono liggéey la.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi. Tey nag ñu ngi am mbégte ñëwaat jàkkaarloog ak yéen di leen présenté waat seen émission La Voix des entrepreneurs. Tey jii nag ñu ngi am mbégte ak kontaante di ànd ak suñu invité Ousmane Ly pour mu waxtaanal ñu un peu ci entreprise am Derby Business. Bonsoir Ousmane.
Bonsoir soxna si.
Noo def? Ñu xam naa ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu mbokk internet yi, ñu ngi nuyu waa Sénégal, ñu ngi nuyu fi ñu jóge muy Dakar. Para ñu ngi nuyu aussi suñuy am di jàmm, suñuy ami d'enfance yi nga xam ne ñoom lañ nekkaloon Thiès. Sama tur dëgg moo ngi nekk Ousmane Ly, waaye gars yi dañ ma gën a xamee ci benn. Waaw, Ousmane bi sax gars yi liñ koy wax waa maanaam lu néew la. Benn bi la gars yi xam. Benn nekk benn taalibe boo xamante ne mi ngi jóge Thiès, jàngee Thiès, màggee Thiès, yaroo Thiès. Dakar nag jàng moo ñu booleeg moom ba mu ubbil ñu yeneen fenêtre, yeneen ak yeneen business. Donc je pense que tey maa ngi à votre disposition. Je suis prêt, lu ngeen ma laaj ma tontu, incha Allah.
Merci Ousmane.
Merci beaucoup.
Tey nag ñun tam ñuy kontaan bu baax a baax ci ni nga ñu wuysee ci émission bi. Ñu bëggoon a xam sa ban école nga jàngee, sa jàng nan la demee, nan nga def ba jógee Thiès dem Dakar.
Waaw, Ousmane, plus connu sous le nom de Ben, maa ngi jàngee Thiès. Maanaam sama jardin ba sama terminal mosuma génn Thiès. Donc je suis Thiessois, nitu Thiès la en fait, à 100%. Donc bi ma amee bac en 2016, ci la rallié dem Dakar di jàngee benn école formation bu nekk dans la place bu ñuy wax IFA, institution de formation en administration des affaires. Doon fa suivre banque, finance, assurance. Moom laa am licence, maa ngi waajal def suma master en commerce international. Donc je pense que ni suñu bañ a tardé, loolu mooy sama jaar-jaar ci sama carrière jàng.
D'accord, daal bu ñu déggee Thiès nga defee lépp, waaye Dakar nga gën a kii daal.
Waaw.
Léegi ñu bëggoon nga wax ñu sa business bi, nan nga amee idée wu entreprendre.
Waaw, entreprendre dafa mës a nekk loo xamante ni dam ko yàgg bëgg depuis xale. Parce que man je me dis que entreprendre mooy essayer de faire quelque chose. Donc daan naa taaba taaba, daan def jaayantu ay affaire. Donc idée boobu moo ñëw si man. Et que après bi ma amee suma licence en banque, finance, assurance, ma ni bon, du ma bokk ci jeunes yi nga xam ne dañuy toog di xaar état. Ci la créé man ak benn groupe de personnes, samay xarit, ma leen di saluer au passage. Ñu créé benn business, entreprise, tuddee ko Derby Business.
D'accord Ousmane. Léegi ñoo ngi dégg nga tuddee sa entreprise Derby Business. Comment vous avez eu l'idée tuddee seen entreprise tur boobu noonu?
Ah, en fait Derby Business, comme li ma la waxoon, jógewul sax si man. Derby Business, ñu ngi nuyu au passage sëñ Ousmane Mbacké, mooy suñu wasila ci buntu kër sëñ Touba. Moo toog, mu nekk suñu wasila boo xam ne daf ñu woon yoon. Ñu toog, moom mi ngi woon ci ay business, ay Derby avicole. Moom nag dafa bokk ci famille boo xamante ne ñoom la ñu woowee waa Derby. Maanaam doomu Sëñ Tuubaa boobu leen doon woowee Derby, muy waa Daaru Rahman, ma leen di nuyu au passage. Derby mooy quelque chose loo xamante ni lu ñu mën a bay, maanaam ay pataas, ay ñaambi, affaire yooyu noonu. Loolu moo indi le nom Derby. Léegi nag moom mu nekk ci ay business u ginaar ak nekkaat ci yeneen business. Mu créé woon agence de publicité bu bokk ci biir Derby Business. Mu ni amul yéene liggéey ci kudul man ak ki ma bokkal Derby Business, muy Khalil Diène, ak Pam Mali Ngom ak Pathé Faye. Léegi nag mu ni amul, dafa am yéene liggéey ak ñun. Ci kaw liggéey boobu noonu ci lañ xalaat tamit ñun tamit yeneen entreprise, yeneen ñetti agence yu nekk ci biir. Ñu ni pourquoi pas, comme que am nañ récépissé, am nañ NINEA, am nañ lépp, entreprise Derby Business taxaw na, pourquoi pas ñu jël nom boobu. Derby mooy terre cultivable. Business moom ñëpp xam nañ ko. Business entité moom ñëpp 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 xam nañ ko quoi.
Alors Ousmane, quel est votre domaine d'activité? Parce que ñu ngi lay dégg ngeen ne business business, sans pourtant ñu dugg dans les détails. Est-ce que mën lan nga ñu mën a wax ci seen domaine d'activité?
Waaw, xam nga business dafa yaatu. Business buñ ko waxee, c'est l'argent en fait. Maanaam mécanicien bi mu ngi ci, maçon bi mu ngi ci, ñun moom bàyyiwuñ dara. Loo xamante ni jeune bu Yàlla kàttanal mën na ko def rek, ñun on se dit que mën nañ ko def. Ci loolu noonu, Derby Business mooy tur entreprise bi. Mais entreprise boo gis dina am ay agence ci biir. Donc am nañ quatre agences, si je me trompe pas, ak agence bo yoo xamante ne ñi ngi ci dox pour mu ubbi. Agence bi njëkk mooy agence bi moo fi wax léegi, mooy agence de publicité bi nga xam ne moom la Baye Ousmane Mbacké lancé. Su weesoo boobu mooy Agence octroi de bourse bi, dañu nekk en partenaire ak certaines universités de la place. Ñu ngi ko commencé nag Dakar, bëgg nañ ko wàccee ci sous région bi, pour di octroyer ay bourses ou bien des montants forfaitaires étudiants yi, pour jàng bi gën a accessible ci ñoom. Am nañ aussi agence multiservice boo xamante ni day def transfert d'argent, ay Wave, Wari yi ngay dégg nii. Dañuy jaay aussi machine, dañuy jaay portable ak accessoire portable ak machine yëpp dañ koy jaay. Ñu ngi waaj a lancer aussi agence IMO, vente, location, affaire yooyu noonu. Waaw, aussi je pense que ni quatre yooyu kese la, ak yeneen yi nga xamante ni am na aussi Derby avicole. Derby avicole dafa bokk ci Derby business, day jaay tout ce qui est volaille ak ay nen ak yooyu yëpp. Yooyu yëpp ñu ngi ci business yi, ñu ngi koy gérer.
Kon daal, bu ñu la déggee, mën nañ ne Derby mi ngi ci domaine yëpp daal.
Derby mi ngi ci domaine yëpp bu xalal. Waaw, parce que ñun non seulement ay jullit lañu, ay taalibi Serigne Touba lañu. Donc dañuy dox ci li nga xam ne moom moo nekk xalal. En plus, Derby ñun duñu jaay lenn loo xamante ni sunu borom daf koy tere wala sunu wasila daf ñu koy tere. Donc lépp loo xamante ni jeune mën na ko def te mu nekk muy nekk loo xamante ni dafa lew, bu duggee ci poche dal sa xel, ñun ñu ngi ci. Waaw, te Derby yamul fii kese kese kese.
D'accord, kon daal Derby moom mën nañ ne macha Allah actuellement. Léegi début bi naka la demee woon? Parce que dañuy gis ne Sénégal fii nii, boo commencé di entreprendre, da ngay am ay problèmes financement et puis voilà quoi.
D'accord.
Au début, c'était comment?
Waaw, tout début est difficile, hein. Osons le dire. Et bu fekkente ne dañuy ragal a échouer rek, nañu bàyyi. Waaw, ñun dañu nekk ay jeunes yoo xamante ni yu gëm suñ bopp. Parce que bi ñuy dem Dakar, li may wax peut-être samay amis d'enfance xam nañ ko. Nekk ay nit nekkuñu woon à dara. Mais on a su se forger. Di jàng, duñu bañ da dañuy daan xëy yor 10 dërëm sax boo xamante ni café Touba lañ koy jëndee. Mais njaab ba nekk nag ay nit yu bëgg suñ bopp. Teel a incarné affaire de leadership.
Ça se voit.
Maa ngi fàttaliku sama première année, dama ñëw rek, ñu sama groupe yëpp ñu adhéré ci amicale. Peut-être loolu moo may tey sax ba ma mën a développer développement en soi, la prise en parole en public, loolu yëpp lépp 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 moom ma développé ko. Comme li ma la ko waxee woon rek, revenons à nos moutons, Derby business bi muy commencé woon na ci ay kii affaires yu métti. Manque de moyen bi mi ngi fi woon. Mais dañuy sant alhamdulilah parce que amoon nañ ku ñu épaulé tuuti, muy Baye Ousmane Mbacké. Donc bi ñu monté agence de publicité bi, ñu ngi ko monté ak bon, est-ce que du 15 000 francs? Waaye 15 000 francs. Après du Derby business, agence octroi de bourse bi moom, ñu ngi ko monté ak je pense 1000 francs. Dañu suñu xel la ñu utiliser, bind suñuy lettre de partenaire, photocopier ko, am fit rek dem ci école yi signer ak ñoom convention. Je me rappelle bi ñuy njëkk a signer convention ak benn école bu nekk de la place, du ma wax tur. Dañ ñu ni: "Mais booy, yéen ni ngeen tuutee nii, yéenay ñëw di signer convention?" Ma ne ko waaw. Maa ngi koy fàttali sax, maa ngi ko doon wax benn citation, ma ne ko: "Si vous pensez que nous sommes petits pour diriger, alors essayez de dormir avec une moustique, vous verrez laquelle des deux empêchera l'autre de dormir." Waaw, maa ngi ko koy fàttali bu baax a baax. Léegi nag metti woon na, waaye mettiwul. Parce que tey jii lu yomb amul.
Amul.
Lu yomb amul, lu ñu jéemul rek moom moo fi am. Que alhamdulilah daal, alhamdulilah bu baax a baax a baax, ñu ngi ci gis suñu bopp. Bien vrai que nekkagul lu rentable à 100 %, mais ñu ngi ci gis suñu bopp bu baax a baax, macha Allah.
Macha Allah. Comme niñ la déggee, tout entrepreneur boo leen laajee, dañ leen au début c'était difficile, mais quand même alhamdulilah. Léegi ñun, lan nga ñu mën a wax ci pub en ligne bi nga xamante ni yaa ngi koy doxal sa diggante ak entreprise? Est-ce que mi ngi jaar yoon comme niñ ko doon xaaree ci yéen?
Pub en ligne bi, je me dis que des fois mu dox, des fois du dox. Parce que bu ñu jëlee agence de publicité bi, ñun ñu ngi gérer suñu agence de publicité yëpp, ñu ngi koy defee dans les réseaux sociaux. WhatsApp, Twitter, Instagram ak ay Snapchat, yooyu yëpp yëpp. Agence de publicité pour loolu la. Des fois mu dox, des fois du dox. Bi ñu koy commencé, bon, ñu ngi dañ ko doon def gratuitement. Après bu ñuy monter les échelles, nànk-nànk di ko def, fayee ko nànk-nànk. Mais des fois di nga publicité nit mu jàll, des fois nga publicité nit du jàll, ça dépend. Allahumma alam, suñu borom moo xam. Mais am na ay difficultés yu ci nekk. Des fois nga dem ci entreprise proposer ko say marché. Des fois mu nangu fay la prix boo xamante ne moo, je me dis que ni ñun prix bu ñu fay dañuy liggéey, parce que ay xale lañ te on a de l'avenir devant nous. Des fois tamit ñu proposer prix ñoo xam ne ñun buñ ko jëlee marché bi, après sunu xaalis daf ciy dem. Ñu daal di bàyyi, comme tout entrepreneur. Des fois day métti aussi.
Ousmane, sànq ñu ngi lay dégg ngay wax ci bourse yi pour les nouveaux bacheliers ak les professionnels. Lan nga ñu ci mën a expliquer comme ça mu gën a leer ci nopp internet yi ñuy suivre?
Waaw, xam nga après le bac, étudiants yu bari du ñu am accès ci université yi. Genre ñii dañ leen di orienté UGB, ñii UCAD, Ñii waa Bambey, ñii UVS. Am na si ñoo xam ne sax duñu am bon kii boobu pour ñu orienter leen. Léegi ñun li ñu li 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 indi idée boobu mooy dañ toog waxtaan que ni man bi may dem Dakar, j'étais orienté par l'État. Bon, ma ni am na sama rakk yoo xamante ni loolu amatuñ ko. Que ni léegi état bàyyi na di orienter dans les universités privées. Nous, on a décidé de monter une agence d'octroi de bourse boo xamante ni dina mën a permettre que ni doo xàmmee ki nga xamante ni am na moyen wu fay ak ki nga xamante ne amatul moyen wu fay. On a décidé d'être en partenariat avec beaucoup beaucoup d'universités de la place, comme ay IFA fi ma jàngee, parce que balaa ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Donc maa leen di nuyuwaale au passage, di ak ENSUP, ñoom IAM, université yu mag yi ngay dégg Dakar yëpp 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 yëpp, ñu ngi ko commencé Dakar tamit. Ñu signé ay convention yoo xamante ni bon dina permettre étudiant bi moom si boppam mu am bourse entière wala demi bourse wala montant forfaitaire boo xam ne moom lay fay. Bu ko defee éducation bi ak jàng bi mën a accessible ci ñëpp. Que ñun bon li ñu ci gën a xiir mooy que ni ñun ni ñu def ba nekk ay entrepreneur, war nañu may tamit opportunité suñu rakk yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw di ñëw, que ñoom bu ñu jàngee ba pare ci université publique que muy privé, ñu mën a entreprendre ñoom tamit. Parce que dañu gis ni tey jii formation yi ñu jaar ci université publique yi, après bu ñu defee 3 ans dañuy mel ni dañu perte, parce que dañuy ñëwaat ci université privée yi bëgg a defaat yeneen formation. Te man je me dis que loolu perte temps la. Léegi nag ñun suñu combat mooy bu booy bu am bac, on va essayer de faire des séminaires de formation yoo xamante ni dañ lay orienter directement dans les universités privées. Du loolu moo tax ñu monter agence octroi de bourse bi.
D'accord. Léegi est-ce que nit yi xam nañ seen agence boobu noonu? Je veux dire, est-ce que comprendre nañ yenn démarche ngeen la ñuy war a def pour accéder ci agence boobu noonu? Comme ça ngeen kii leen tuuti, aider leen.
Waaw, xam nga nit ñëpp bokkuñu yam. Des fois nga daje koo xamante ni moom day lire comprendre. Des fois nga daje koo xamante ni faaw nga expliquer ko mu comprendre. Donc ñun suñu agence loolu yëpp am na ko. Bu fekkente ni am nga bac ou bien da nga bëgg publicité, ñun boo ñu contacter suñu numéro dinañ la expliquer comment ça se passe ba nga comprendre. Bu ko def, bu defee bourse nga bëgg, ñu jéem la orienter ci université yi nga xamante ni moom moo des bourse entière. Avant ñu lay xoolee demi bourse, ñu jéem la cadrer foofu ba nga am fa li nga bëgg. Mais nit ñi moom dañu yamul. Nit ñi moom yamuñu. Que ni suñu juróomi loxo yi ni mu sutantee noonu la nit ñi tamit daal di mel. Noonu la wërsëg yi mel ak lépp lépp. Donc ñun ñu ngi accessible si ñëpp. Boo ñu woowee n'importe quelle heure, 24 heures sur 24, 7 jours sur 7, di nga ñu jot ci suñu numéro. Dinañ la expliquer et expliciter la comment vous allez faire pour que nga mën a am ci bourse yooyu wala agence de publicité bi ñuy monter.
D'accord, comme ni ñu la déggee nga expliquer ko, leer na trop ci nopp internet yi, macha Allah. Léegi ndax mën nañu xam ndax c'est gratuit, amu leen lu nga xamante ni yéen a ko ciy xaar après?
Waaw, man je me dis que ni booy dugg ci mbir te xaaroo ci dara, mieux vaut que nga bàyyi ko quoi. En fait vraiment, fii ku nekk sa intérêt bopp ngay xool. Yàlla sax bi ñu wàccee fii, intérêt moo tax ñu koy jaamu quoi. Donc ñun am nañ boo ñu bu fekkee da nga soxla suñu service, bon, day nekk gagnant gagnant quand même. Bu fekkente ni sax ñun li ñuy jaayante, li ñuy prôné mooy que ni maanaam jéem a gën a suufee que ñeneen ñi. Maanaam jéem a dimbali nit ñi, jéem a dimbali askan ba ku ci nekk mu mën a accessible ci yow. Tey jii boo jëlee le cadre su agence bourse bi, tey jii étudiant bu ñu may bourse, bon, bu ñu signé en partenariat ak école ba pare, étudiant bi moom daf ñuy verser une somme de 10 000 francs. 10 000 francs. Léegi bu fekkee inscrire na ci école bi, école bi aussi daf ñuy verser une somme de 10 000 francs la, ndax loolu partenaire bu nekk ci kayit yi la bu ñu signé, tamponné ko et caché ko tamit. Bu fekkee agence de publicité bi la, bon, ça les prix varient parce que ça dépend ci sa marchandise yi nga bëgg a publicité, ça dépend aussi ci ban réseaux sociaux nga ko bëgg a publicité. Waaw, loolu kese la.
D'accord, kon suñu mbokk internet yi ñoo ko déggandoo. Kon ku ci nekk nouveau bachelier, ñu ngi lay yebal ci agence boobu noonu pour nga ñu jàppale la ci. Comme gis nañ ne c'est plus accessible ba pare yomb na aussi. Yow Ousmane, ñu ngi gis ne yow tamit yaa ngi nekk étudiant, di nekkaale businessman en fait. Dañu bëggoon xam sa formation, ndax moom moo la permettre nga def lii, jàpp na si wala yow yaa am sa propre idée boo développé?
Waaw, jàpp na si parce que maa ngi jàng ci domaine finance ak assurance ak banque. Donc je me dis que ni jàpp na ci à 50 %, waaye yeneen 50 % yi sama fit la. Parce que nit ki moom, je me dis que looy dugg te amoo ci fit, doo ci dem quoi. Je me dis que xam-xam à 50 % wala xam-xam à 40 %, mais fit ak jom ak ngor à 60 %. Donc formation bi ma def aidé na ma ci lu bari, parce que tey jii ci domaine affaire de comptabilité, finance, kenn du ma ko gérer, maa ko gérer suma bopp. Domaine Affaire de communication, am na koo xamante ne moo jàng marketing, mi ngi koy gérer. Domaine gestion ressources humaines tamit am na ku ko jàng. Ku ci nekk am nga sa spécificité boo xamante ni ñun ñu créé Derby Business, ku ci nekk bokkul ak sa morom li mu def. Donc li nga xamante ni mooy composé entreprise yëpp mi ngi ci Derby Business, même bu fekkente ni petite et moyenne entreprise la pour l'instant.
Kon daal gis nañ ni ànd ngeen ak équipe bu dynamique bu nga xamante ne ku nekk ak li muy gérer. Te mën nañu jàpp ne mu ngi koy doxal comme ni mu waree daal.
Du ma ne équipe bu dynamique, très très dynamique.
Macha Allah.
Parce que tey jii man je me dis que ni waru moon gars yi dañ ma jiital rek, waaye ñi ne sama ginnaaw, je me dis que ñoo ëpp sax engagement. Parce que Khalil Diène, Pape Malick Ngom ak Pathé Faye ak sëñ Ousmane Mbacke mi nga xam ne moo ñu boole ñun ñëpp yilif. Ku ci nekk rek mën nga yor entreprise. Man je me dis, waxuma sa entreprise, mais ku ci nekk war nga mën a yor réew. Ku ci nekk war nga mën a yor réew.
Est-ce que ëppoo ci fit tamit ñuy jiital la?
Waaw, sunu borom nag du ëpp fit nag, gars yëpp am fit. Billaay, mais sunu borom moom ñoom ñoo ma jiital. Te bon, te fakastaluñ ma, maa ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax. Waaye ñoom ñëpp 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 ñoom am nañ fit. Ñëpp, te waxuma la entreprise, nee naa la ku ci nekk mën na jiite réew. Waaw.
Léegi daal mën nañ ne yaa ngi jàng, yaa ngi nekkaale entrepreneur, empêché wu la benn yoon ci sa benn activité, benn morom bi daal. Léegi lan ngay wax yeneen jeunes yi nga xamante ni ñoo ngi nekk di xalaat am idée wu entreprendre, yan conseil nga leen di jox?
Que oser, rêver et réaliser.
Incha Allah.
Kese, amul leneen lu may wax sama rakk yeeg ñeneen ñi. Ñetti mots yooyu rek laa leen wax, ndax dans la vie il faut oser. Pour que say rêves deviennent réalité, faaw nga foncer ci. Ñett yooyu rek laa leen di wax. Que ni àll bi bari na ay xaaxam, mais soo ko dëggul doo xam fu mu méttee. Te pour nga nettali histoire, faaw nga dund histoire.
Leer na.
Waaw, loolu kese laa leen di wax.
D'accord. Léegi yeneen entreprise yi nga xamante ni, supposons man mii ma am sama benn produit bu ma bëgg a booster, wala am sama entreprise bëgg ku ma gérer réputation bi, nan lay demee bu fekkee je fais appel à toi?
Waaw, boobu nag ni muy demee, am na koo xam ne moom moo ci chargé, mooy ki nga xam ne moo nekk ci domaine marketing et communication. Donc je pense que kooku moo doon gën a mën a wax ci affaire boobu. Parce que je me dis que ñoom ñëpp buñ ma defee ci kanam, ku agence bu nekk tamit am na DG. Donc je pense que ni agence de publicité, li ma ci mën a wax mooy que ni boo indee sa produit, dañuy xool li nga bëgg a publicité ba xam de un, c'est halal. Parce que ci njëlbeenu émission bi, je vous avais dit que ni ñun du ñu laal leneen lu dul halal, ñu ngi ci lépp. Mais maanaam ci lu jub rek la ñu nekk. Bu ñu weesoo foofu, deuxième étape, dañuy xool ba xam sa produit fan la laaj pour ñu booster ko fa, soit Facebook, ça dépend ci sa produit, soit Instagram, soit Snapchat wala Twitter. Léegi nag bu paree ci loolu, ñu xool ñaata marchandise nga yor, ñaata article nga yor, ñu mën la fixer le prix. Noonu kese lay demee. Et que c'est ni ñu koy waxee sax, soit tu es satisfait, soit tu es remboursé. Ñun suñu agence noonu la ñuy defee.
Ah bon?
Waaye soit tu es satisfait, soit tu es remboursé.
Kon daal mën nañu vous êtes strict daal.
Waaw, ñun duñu ma li ma la waxoon rek, ñun ay taalibe lañ.
Macha Allah.
Duñ dox ci leneen loo xamante ni, parce que suñuy guide ñooñu yorewul noonu. Parce que dañuy incarné yëfu Baye Fall. Donc faaw ñu nangoo nekk, faaw ñu nangoo wone tamit que ni ay Baye Fall lañ. Donc ñun dañuy te Baye Fall bi li ñu ko xamee mooy liggéey jaamu Yàlla. Ñun moom dañuy liggéey jaamu Yàlla. Loolu kese ci lañ nekk.
Léegi ak situation Covid bi fi mu toll nii, ñëpp ñu ngi jàmbat ñàkk xaalis. Produit daanaka liggéey yi doxatul daal. Léegi ndax Covid bi def na ci yéen effet bu négatif wala?
Covid bi, bon, bu ma la nee Covid bi amul ku mu def am ku mu deful effet négatif ci moom. Waxuma la li am. Ku yeewoo ci réew mi, Covid bi laal na la. Que muy yow mi nekk booy bi, wala yow mi nekk mbindaan bi, maa ngi jégalu ci expression bi sax. Wala yow mi jàngi, wala yow mi yor entreprise bu mag a mag. Covid bi amul ku mu laalul. Mais gis nga affaire bu négatif bu ñëwee, da nga koy gérer pour mu mën a positif. Ñun tamit tey jii ci Covid lañ créé Derby Business, monté suñu agence de publicité. Et que mu ñu booster ko mu dox, macha Allah, à travers les TIC, à travers les réseaux sociaux ci lañ ko développé, mu daal di neex. Et que faaw ñu xam ni tamit que ni mooy li may wax rek, que ni gis nga ci période bu négatif, ci nga mënee jëlee expérience pour mën a dundal quelque chose de positif. Si on prend l'exemple ci kii, yaa ngi doon dégg temps confinement bi, ay tontines yu ñu créé woon fii Sénégal, ngay dugal 5000 indi trois personnes. Loolu c'est que man xaw ma kan moo ko créé, mais je me dis que am na ñu ko contrôle, mais man bokk ma ci woon, parce que je me disais que ni idée boo xamante ni la, c'est extraordinaire, parce que da lay inciter yow mi toog sa biir kër ngay xalaat di liggéey. Parce que imaginez ki joxe 5000, ñun la indi trois personnes, di nga gagné 50 000. Mais sa xel mi yëpp day dem te ngay dem jëli trois personnes. Léegi boo indee trois personnes yooyu, yeneen trois personnes, ainsi de suite, ainsi de suite. Yow da ngay permettre doo tayal, di nga liggéey et di nga participer. Je me dis que Covid bi Mën nañ ci jëlee quelque chose de positif que mën nañ ci jëlee quelque chose de négatif. En tout cas, nous di jànge nañ ci quelque chose de négatif, waaye jural nañu quelque chose de positif.
Macha Allah. Léegi état du Sénégal, parfois dañuy dégg jeunes yi naan état utaluñu liggéey, état utaluñu liggéey, alors que yéen da ngeen a créer seen propre entreprise. Ndax yéen a ngi xaar état pour mu jàppale leen wala déet?
Waaw, ñu ngi xaar état mu jàppale ñu, parce que ay doomu Sénégal lañ. Nous sommes des Sénégalais. Fii lañ juddoo, mosuñu jéggaani, mosuñu dem ci beneen réewu jàmbur. Donc fii lañ jàngee ba am lu ñu am, ba créer li ñuy créer. Waaye damay lancer benn message jeune bi. Loo xaar xaar état, gis nga, du état moo lay fekk si. Yaay def benn pas pour jëli loolu. Parce que tey jii je peux pas concevoir 80 % de la population ñu ne ay jeunes lañu ci benn pays. Je vais pas dire que le Sénégal est un pays en voie de développement de déedéet, kon dama lay nax. Un pays pauvre, très très endetté. Non, qu'on se dise la vérité, bu ñu jaayante. Dafa nekk dëkk boo xamante ne dañu ndóol. Suñu richesse yëpp ñu koy exploiter. Donc yow boo toogee ci benn pays boo xamante ni dafa ndóol, très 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 pauvre. 80 %, état mënul jël 80 % de sa population en charge. Qu'on se dise la vérité. Tey jii bu ñuy def jëlee les statistiques, 5 10 %, ñoom la ci état di fay. Ci 10 % yooyu, 5 % ñoo nekk dans le domaine public, 5 % nekk dans le domaine privé. Kon bu ñu naxante, jeunes yi faaw ñu yeewu. Gis nga, boo bëggee akara da ngay ñeme kaani. Nit ki, état nag moom la war, parce que l' état, il est là pour sa population. Mais tamit def benn pas vers le sommet def si baax, parce que boo toogee di xaar état, état day toog di la xaar. Faaw nga def benn teg sa tànk jéego pour état xam ne yow mi yaa ngi góorgóorlu pour mën laa dimbali. Et que ñuy lancer benn appel pour état bi, que ni moom moo war a dimbali jeunesse bi, que ni moom bu dimbaliwul jeunesse su dëkkam, du jeunesse bi ñooy dem di tàllal loxo waa Espagne wala waa Canada wala waa France. Donc bàyyi ci sa wewu tànk, balaa ngay dimbali doomu jàmbur, da ngay dimbali sa doom ba pare. Loolu aussi bëggoon naa ko lancer waale pour état bi xam loolu bu baax a baax, parce que jeunesse su Sénégal mooy l'avenir de ce pays. Waaw, suba ñun bëgg nañ nekk ay président, ay jiitu réew. Donc faaw état bi tamit duñu bàyyi xel, duñu jox suñu gëdd, incha Allah.
Macha Allah. Comme ni ñu déggee nga waxee ko sànq rek, yéen a ngi avancé sans état réagir. Kon mën nañ ne bu état defee ay jéego ci jàppale leen rek, day gën a baax. Macha Allah. Léegi ñoo ngi dégg fii nii temps yi jeunes yi nga xamante ni toog nañ seen réew, amuñu liggéey, amuñu lu ñu fajee seen ay soxla, ba mu jaral leen ñuy def, ñuy jël gaal di dem. Loolu ban conseil nga leen di jox?
Bon, avant may joxe conseil, d'abord damay jaale sama frère ak, parce que samay frère lañ, parce que ñoo bokk réew, ak képp koo xamante ni ñàkk nga sa bakkan ci ndox mi. Di ñaan sama Yàlla jéggal leen seen i bakkaar, attal leen ci yërmandeem, bañ leen atte ci seen i jëf. Donc avant may dugg foofu tamit, damay wax affaire bu leer, que ni état faaw mu gestu jeunesse bi, parce que tey jii jeunesse tey mën a yeewoo ci kër, nekk yaakaar bi, nekk taaw comme man. Sa yaay yaakaar si yow, sa papa yaakaar si yow. Ngay xëy dem liggéey journée, ñu lay fay 1500, journée ngay maçon wu ñu lay fay 3000. Alors que dans les pays développés ou bien en voie de développement, boo liggéey une heure de temps, c'est 10 euros ou bien 20 dollars wala 30 dollars, ce qui équivaut à 7000 francs une heure de temps. Imagine kooku mu liggéey journée. Mais loolu mooy pousser jeunes yi ñuy jël gaal gi. Du ma xam seen raison nag li leen ci pousser, mais sama jàngat bu ndaw peut-être loolu la. Dañu nekk ci pays boo xamante ni dañu affolé, dañu affolé. Bon, ils vivent dans le désarroi. Xamatul lu ñu def, moo tax ñu jël ko. Beneen bi aussi may wax mooy que ni jeunesse bi war nañu yeewu ñoom tamit. Bu ma jógee ci état, damay ñëw ci jeunesse bi. Parce que man je peux pas concevoir ci weewu ba yi ma dégg ñu ni chaque personne boo xamante ne day jël gaal gi pour rallier Sénégal Espagne day joxe 300 000 voire 400 000. Léegi 400 000 boobu noonu, bu ñu jëlee exemple, tey jii damay jël exemple Derby Business. Derby Business mi ngi commencé, je pense que ni agence de publicité bi, agence octroi de bourse bi, wax naa la ko sànq, 21 000. Tey jural nañu peut-être bi million.
Macha Allah.
Wala agence bi bu fekkente ni jugul ba jug na ba nëbb ay faay yu bële. Si on prend l'exemple de Jàmbaar, mooy beneen kii bi ñuy lancé, xam naa di ngeen invité le président. Boobu ñu ngi commencé ak 50 000. Mais tey mi nga am ampleur boo xamante ni Dakar foo tourner nit marque Jàmbaar bi. Man des fois nit damay bokk ak moom car mu sol marque Jàmbaar, ma xam ne fii laa bokk, dama ciy fier te moom xamuma. Donc jeunes yi, 400 000 boobu ñuy passé, boo toogee nga réaliser ko ci benn affaire business, je pense que dina dox. Mais tey nag jeunesse bi, li ma leen di wax mooy que ni ñoom Dañu bëgg toog ci bureau. Ñëpp bëgg nañ toog ci bureau. Ñëpp bëgg nañ dawal oto bu rafet. Mooy li Cheikh Ibra doon wax. Jamono ngi ñëw. Ndaw yi dañuy bëgg xaalis te du ñemee sonn. Maanaam tey loolu moo am. Jeune boo ci gis bëgg na dawal oto, wane leneen. Affaire bi du loolu. Yow boo xëyee xëyee mu neex sax, war nga xoolaat sa bopp. Maa ngi woo jeunesse bi yëpp nag ñu toog ci seen réew. Bañuma ko dem, mais na nekk lu légal, parce que man tey duma la fen. Su ma amoon ay moyens wala gis ku ma yóbbu pour ma dem eggale sama jàng, master 1, master 2 ba doctorat bitim réew, pour mën a ñibbisiwaat, mën a investir sama pays, je vais pas te mentir, dama koy def. Mais bon, ku nekk nag ak sa philosophie. Man daal li ma leen di ñaan mooy ñu yeewu, xam ni ndox mi suñu borom moo ko moom, suuf si suñu borom moo ko moom, te loo ci def dina nangu. Nañ jël exemple lu mag ñi, comme ay borom sédiment, ñooñu nga xam ne ay 40 000 francs lañ démarré te ay milliardaires lañ. Borom 6.9 ma koy nuyuwaale au passage, muy sama xarit. Ñooñu nga xamante ne tey ji ay 22 000 francs, 20 000 francs lañ démarré, et tey jii que ni ñu ngi réaliser ay chiffres d'affaires yu extraordinaire. Donc jeunesse bi, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp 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 ñu yeewu.
Donc Ousmane, l'émission tire à sa fin. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggoo ak suñu mbokk internet yi.
Donc maa ngi avant tout damay sant Yàlla, di julli ci yonent bi, sangu-sang yi. Bon, di gërëm suma wasila, sama buntu ci kër Sëñ Tuubaa, muy sëñ Ousmane Mbacké. Di gërëm suma ami d'enfance yi nga xam ne ñoom laa yoroon dool, ak sama xarit yi nga xamante ne ñi ngi Dakar. Te bu ma limee mën naa juum. Nañ ma jégal loolu. Waaye du ma si jiitalee gars yi nga xam ne ñoom laay liggéeyandool rek. Ñoom ñëpp dinañ xam. Donc maa ngi leen di sant yéen tamit ci émission bi, waa Sen Vision. Yéen nga xam ne def ngeen déplacement yi pour seet si ma, pour ñu échanger. Et je pense que ni nii ngeen def nii, bu ko jeunesse bi doon def, je pense que dina waxuma dina faj feebar yi, mais dina am lu mu nëbbu ci chômage bi ñuy wax. Donc maa ngi du ma tëj nag te sant moo ki nga xamante ni tey jii, bon, bu lépp amee, je me dis que ni moom la tey jii, ndax moom bi ma juddoo, bu ma rayoon wala mu sànni ma, ndax gis nañ ko fi. Je me dis que du ma agsi fii ba toog ak yéen di wax. Muy suma yaay, maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla na fekke suñu njëriñ, te ku ci nekk ak jeune bu ci nekk, Yàlla na sa waajur fekke sa njëriñ. Bon, maa leen di remercier di baax a baax, di leen wax jaajëfati ci invitation.
Yow tamit Ousmane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que gis nañ ne jot amul. Te biñ la ko waxee, automatiquement da nga kii accepter suñu invitation, macha Allah. Disponible, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ak ñëpp ñi nga àndal. Di remercier waa Derby Business aussi.
Merci beaucoup.
Di leen encourager bu baax a baax. Mbokk yi, suñu mbokk internet bi nag, lii lañ leen indiloon tey ak Ousmane Ly. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di remercier sama équipe technique, voilà, di leen jox rendez-vous prochainement, incha Allah, avec un autre invité.